Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci bis mu màgg bi, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkkuwaat ci yéen, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, di leen ñaanal jaamu Yàlla yuñ nangu. Mboolem ñu def ci bis bi ci ak jaamu, jubli ci ak jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu, te yal na ko Yàlla ful, te yal na ko Yàlla denc fu yàqu yëggut. Mboolem ñu nekk Màkka di aj, ñoom it yal na Yàlla nangu mboolem seeni ñaan ak mboolem seeni jaamu Yàlla. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke bis bi, ci barke weer bu màgg wi. Mbokk yi, xam ngeen ne tey jii la bisub Tabaski, ñu koy wax Iidul Adha, nga xam ne benn la ci yaari feet yi nga xam ne mooy feeti jullit yi. Beneen feet bi ñu xame ko ci Iidul Fitri, te mooy feetu kor yi. Feetu Tabaski nag muy fukkeelu fan bi ci weeru xaj, nga xam ne mel na ne bisu Tabaski dana dem ba, feetu Tabaski dana dem ba 13 fan ci Zul Xijja, nga xam ne yooyu yëpp dañ koy jàppe bisu Tabaski, maanaam bis boo xam ne boo ko mënul tey jii, boo amul gàtt tey jii tam gàtt suba defar ko, boo ko amul suba am ko gannaaw suba defar ko, danga am tabaski. Ñu koy fàttalee nag ci histoire suñu maam Ibrahima alayhi salaam, bi ko Yàlla digalee mu rendi Ismail ci natt ak gëmam. Bim demee ba di jëfe ndigal la, Yàlla wattee ko am xaaf, wa fadaynaahu bi zibhin azim, am xaaf mu rëy rëy. Kon ci xissa boobu ba léegi da nekk sunna ci ab jullit bu góor ak bu jigéen, képp koo xam ne mën nga ko, muy sunna suñu feddali ci yow. Sunna soose nag jubluwuñ ci dara lu dul ak jaamu Yàlla ci bis bi. Jaamu Yàlla gi nag ñu ngi koy defe benn ci xar, boo ko amee moo gën, wala bëy, wala nag, wala gëléem, nga xam ne boo ko defaree lenn ci njaboot gi xewlu ko, di ci des nga génn ci ab cër sarax ko ñi nga xam ne amuñum tabaski. Waxoon naa ko léegi, tabaski nag mën nañu wax ne 4 fan la, wuuteeg feetu kori nga xam ni moom mel na ne benn bis la. Ndax jële nañ ci Abu Dawud wa Tirmizi, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, dafa ñëw fekk waa Madina am yaari bis yu ñuy feetoo. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee bañ wax ko ko, mun leen yaari bis yooyu Yàlla wotte na leen ko yenn yaari bis yu ko gën, te mooy feetu kori ak feetu tabaski. Bisub kori yawmul fitri, bisub kori wa yawmul adha, ak bisub tabaski. Ñu jëlewaat ci Tirmizi fi sunanihi, naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yawmu arafa wa yawmu nahri wa ayaamu tashriq iiduna ahlul islaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Bisub arafa ak bisub laj ga, te mu jublu ci bisub tabaski gi, mooy fukkeelu fan bi ci weeru xaj. Wa ayyaamu tashriq ak bis ya ca topp, bis yooyee day feetu suñu feet la ñun waa lislaam, te ñu koy màndargale lekk ak naan. Moo tax sax bañ na ba bis yooyee tere nañ ko ca woor, ndax li Yonent bi wax ne ayyaamu aklin wa shurbin. Mel na ni nag day bari ñuy laaj maa xukmu man lam yudxa fil iid wa huwa qaadirun, ñuy laaj ne waaw, ki nga xam ne Yàlla may na ko lu mu mën a jënde ab gàtt te defu ko te tabaski wut. Waaw, li nga xam ne moom moo ci gën a lëng ci ki nga xam ne Yàlla may na ko lu mu mën a tabaski te defu ko, du ci am benn bàkkaar, ndax tabaski day sunna mu akkada, te buñ xasee ba tudd sunna rek, maanaam boo ko bàyyee it du tax nga am ci bàkkaar, waaye day sunna suñ feddali, nga xam ne amut ak wuute ci diggante góor ak jigéen, amut ak wuutale ci ki nga xam ne am na soxna wala amut soxna, ci ku ko man rek lañ ko sunnaal. Mel na nag fii liñ jàpp mooy nit balaa tabaski rek day dem ba takk soxna, déedéet. Te fi ne sam tabaski boo ko jëndoon ni ko soxna si laa ko jëndal, soxna soosu moom dana am tabaski, waaye yow doo am tabaski. Kon tabaski tënk wut ci ku am soxna, tënk wut ci ku am jëkkër, tënk wut ci góor, tënk wut ci jigéen. Sunna la soo xam ne képp ko xam ne maanaa ab jullit nga te man ko rek, sunna la ci yow. Kon ki nga xam ne mën na ko te defu ko du ci am bàkkaar, waaye nag tuyaabu ju rëy ja ca borom bi subhaanahu wa taala dëxale, loola moom du ko am ndax defu ko. Xanaa loolu dong la ci jële comme ay rëccu. Bam des nag ki nga xam ne moom dafa nisaroon ne tabaski gii moom fas yéena yéene nisar naa tabaski, jëndam tabaski. Boobaa nag loolu moom day daal di nekk waajib ci moom, day daal di nekk ak warteef, ndax nisar moom ci lislaam boo ko xasee ba def rek mbir la moo xam ne teg nga ko sa bopp, day daal di war nga war koo def. Te jële nañ sax ci nettali yu bari ne Seydina Abu Bakar Siddiq radiallahu anhu ak Seydina Omar al Faruq, mooy Omar ibn al Xattaab radiallahu anhum, dañoo mujjoon a bàyyi di tabaski, ndax loolu luñ ci jublu woon rek maanaam bañ nit ñi jàpp ne lu warteef la, lu war la, maanaam farata la. Moo tax ñoom sax ci seen duñu dañu mujjoon a bàyyi far tabaski ngir xamal nit ñi ne du farata, sunna mu akkada la. Ak it xam naa ne ngir defal ñi nga xam ne Yàlla mën loo wuleen ko te ñoom ñuy borom ay daraja te defuñu ko, kon ñi nga xam ne ay néew doole lañ, buñ xoolee ci ñoom danañ mën a niise, maanaam seenum xel dana mën a dal. Xañ na loolu lañ ci jublu woon. Pay gi nga xam ne nag Yàlla dëxale na ko ci kii tabaski, pay gu rëy la, pay googu rek mat nay def ci ku ko man, ndax jële nañ ci Aysata radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub tabaski amut lu doomu aadama mën a defal Yàlla lu ko gënal ihraaqu damm, mooy ma amila Ibnu aadam yowma nahri ahabu ila Allahi min ihraaqi dammi, wa innahu la yu'ta yowma alqiyaama bi xuruniha wa ashcaariha wa aslaafiha, wa inna damma la yaqacu min Allahi bi makaanin qabla an yaqaca bil ard wa tiibu biha nafsa. Kon loolu jar na ko, ndax xadis bi firndeel na ne kon nakete kii tabaski fay gu rëy la ko ci Yàlla dëxale. Benn, def na li ko borom bi digal, digaluk sunna mu akkada. Beneen bi, Yàlla daxale ko ci ak fay gu rëy, ndax ginnaaw bis boobee muy bésub tabaski, ab jullit mënta defal Yàlla lu ko gënal tuur deret, te ba yowmal qiyaama mboolem béjjan yam daa tabaskee ak karaw yaak we yaak lépp, Yàlla da ko koy fay. Ak fay lay doon gu ci nekk, ak fay boppam lay doon. Kon tabaski lu dikk la sax ci Alxuraan, ndax booy jàng inna ataynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar, wanhar na nga loj. Loj googu, digal googu du digalu farata, waaye ndigal ak sunna la. Fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Te kon loolu muy am tabaski, mooy tabaski. Kon mbokk yi, ñi ngi delluwaat di baal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, mooy ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ak mboolem ñi nga xam ne, rawatina ñi nga xam ne ñooñu mooy suñuy abonné di ñu topp saa yu nekk te di ñu safoo. Ñu leen di sàkku ci ñoom ñu baal ñu àq, ndax àq kat dafa sew, rawatina ñi nga xam ne dañuy jokkoo ak yow ci téléphone, benn ñoom aajo wa ilaa ñu am luñ la bëgg a laaj. Xaj na tontu gang leen tontu sax du sag jublu, waaye am nañ ci ay ñàgg-ñàggi xol. Loolu lépp ñu ngi leen koy jéggalu te xam ne manqué doomu aadama la. Di leen baal àq ñun it ci suñu wàll, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, ndax jàmm kat lu ko waaye jënd rek jar na ko, te jàmm ci la lépp xëj. Di leen ñaanal jàmm Yàlla guñ nangu, mbooleem luñ jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax kat nangu dafa am solo lool, donte lu tuuti la, Borom bi subhaanahu wa taala nangu ko, lool rek mën naa dem ba doy la. Waaye ak jaamu Yàlla lum bari bari ak lum rëy rëy te Yàlla nangoo ko, daanaka mook dara ñooyam. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, dineen ñaan, dineen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñu fekk ko ay at yu bare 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 bari, te at mu nekk ñu gën koo jekku, ñu gën a jekku jekku wér-gu-yaram, gën koo jekku jekku poos. Mboolem ñi nga xam ne tëdd nañ tawat, yal na leen Yàlla yëkkati, yal na leen Yàlla fëgg bañ delluwaat ci seen sago. Mooy ñi nekk hôpital yi tëddëk, mooy ñi nekk ci kër yi tëddëk, mooy ñi nga xam ne dañuy sooxaale ay tawat, lépp yal na ko Yàlla saafara. Mboolem koo xam ne am nga aajo ju la jaaxal, muy joo wax ak joo waxut, yal na ko Yàlla teggi, yal na ko Yàlla faj, Yàlla mën na ko ci barkab Alxuraanul Karim. Ñi ngi sàkku ci yéen ñaan nag bu baax a baax, ndax li wolof di wax, ku ñëpp tif li nga tooy. Te tamit ñi ngi yëg ne seeni ñaan mi ngi yegg si bu baax a baax. Ñu ngi leen di delluwaat di leen sant, di fàttali suñ mbokki jàll jàll yi ak Sàll yeeg ñi sant kanak ak ndaw ko ndaa yi ñu def nànk ci ndawalu wataboor bi, ndax mën na ni yu mel ni bu jàllee rek dañuy am ay jafe-jafe yu bare bare. Kon ñu ngi leen koy fàttali ñu def ci nànk bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, di leen wax ne wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.